Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waa Séeréer Rajo nag ñoo fi ñëwoon tey pour assister cérémonie bi tey, assister programme bi. Ma la doon laajte sa xalaat ci tey daje bi.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna si, nakati la Musukro. Maa ngi lay fay, di kontaan lool ci sa question bi. Cérémonie bi ñu def tey, waa Séeréer Rajo Groupe xalaat xalaat bu rafet bi di ñu ko defar ñun artistes yi nga xamante ne confinement bi moo ñu téye ba kenn mënut a def benn activité. Vraiment ñuy def te seen jëf ji li jëm ci Yàlla la, parce que fépp fooy dimbale nit ki di dem ci ay ravitaillement am, li mu suturaaloo ak njabootam rek, yaa ngi defar pour Yàlla, yaa ngi def pour ndax Yàlla. Waaw, man daal dama cee kontaan de tellement que sama mbégte am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Ma di leen ñaanal yal na rajo bi dem ba kawe njortoom. Waa ñi nga xamante ñoo ko jiiteek ñi nga xamante ñoo ci nekk yëpp, ku ci nekk yal na la Yàlla may jàmm fépp foo ne. Waaw, vraiment man aussi rafetlu naa lii, parce que boo ko xoolee lii mën na see tenir nit ba lu mat weer mbaa 2 weer ci kanam. Vraiment te mënoon xejoon na ci poos ñi nga xamante ne ñoo ko dindi, mais fépp fu ko waaye dindee ci poosam, yal na fa sax dakk te barkeel. Waaw, merci beaucoup.
Waaw, di la laaj rek, mbas bi noonu leen ko dundee? Ñëpp metti na. Waaye naka ngeen doon jongler daal pour mën a tenir?
Waaye on Vraiment mbas bi niñ ko doon dunde metti woon na de trop, parce que boo ko xoolee, même bu dee au village sax, pardon, bu dee au village sax, même village waaye les chefs de village dañ leen a jox ay kayit ndax ñu arrêté événement yi.
Sutura Yàlla mu ngi ci.
Ñun aussi te loolu la ñu yaakaar. Waaw, à part bon mbéy mi, loolu la ñu yaakaar, te am na ñoo xamante ne duñu ay cultivateur, xam nga day gën a métti sax ci ñoom. Waaw, surtout nga yore sa njaboot di ci suturaaloo muy métier art bi. Vraiment na ñu ngi ko doon dund dund bu métti daal. Vraiment ba léegi sax ñu ngi koy dund bu métti, grâce à vous, yéen ñi nga xamante yéen a ñuy jàppale ci affaire yi quoi. Vraiment affaire bi moom xaw na métti de. Waaw, xaw na métti, waaye nañ ko muñ ndax Yàlla moo, waaw, Yàlla baax na daal. Waaw, Yàlla bari na sutura.
Wax ma lay ñaan nga gën a ñaan ci Séeréer Rajo ak looy wax Tamsir ak ñi nga xamante ne ñëpp jàpp nañ ci.
Waaw, may ñaan directeur DG Layti ak Tamsir Diouf aussi. Waaw, ma di leen ñaanal ñu dem ci rajo Séeréer Rajo Group ba.